Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Spécial Korité nag la ñu wax. Ki ngeen jàkkaar lool xam ngeen ko, muy Sa Thiès. Ñëw fekk ko këram, mu def trois morceaux, ñu fas yéene waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa ni 2009 la duggoon ci làmb ba 2019, mu def 10 ans de carrière, mu def première année blanche. Ren yaakaar naa ni du bëre, ndax ñoo ngi ci mois de juin, juillet moo ci topp, kon làmb xaju fi. Lan moo ko teree bëre? Ci moom la wala ci adversaire yi la wala ci promoteur yi la? Loolu yëpp fas nañ ci waxtaan ak moom, waxtaan ak moom tamit ci koor gi ak korité bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com. Sa ziar naa la.
Waaw Lamine, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di profité di baalu ñëpp ak aussi di baal ñëpp, di wax ni ci weer bi sell bi ñu génn, ñu ngi ñaan ñëpp aussi Yàlla suñu Borom defal ñu lépp sotti te mu neex te mu woyof. Lépp lu fi waay fas yéene yéene rek, Yàlla ko Yàlla suñu Borom yombalal te woyofal ko, parce que yéene yi bëri nañ, bëgg-bëgg bëri nañ, waaye ci lépp rek ji jiital ñi génn àdduna tamit, Yàlla xaarale àjjana, ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam, ñi tëdd hôpital Yàlla yëkkati leen. Di wax ni Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Di nuyu kilifa aada yi ak kilifa diine yëpp ak kilifa cosaan yi, di nuyu ñëpp.
War nañ day nekk jour Korité. Jour Korité, Sa Thiès mu nekk xale, nan la ko doon?
Waaw, Korité, waaw, Korité bu ba ngay nekk ndaw moom def naa nga den gën a yëg Korité kan ni, parce que ainsi bi moom lañ taloon bañ nekkee booy talatuñ ko, ndax bañ nekkee booy heure bi daan nañ bëgg di kontaan, di xaar yére bu bees, añ bu neex, bu ngoonee nga dem ñaani ndéwénal aussi. Loolu mënatuñ ko xam nga, wala buñ ko mënee tamit classe badara yi ñooy dem ci fet, yaa ma gën a xam jikkoom. Man de dama xaw sa biddanti tey, ndax dama toogoon di xaar ba nelaw ma nag, ah, damaa toogoon ba 8 heures, Yàlla nattu ma rek ma teg sama bopp nekkati nelaw naa. Non, demaguma fenn, mais am na ñu ma déggante téléphone.
Léegi comme ni ma ko waxee rek, 2009 yaakaar naa ci nga bëri sa premier combat ba 2019.
2009, 2009, 2008, ah. Ma seen Balla Gaye seen premier combat kañ la? 2008 wala 2009? 2009, 2 semaines laa ci teg bëri kon.
Ok, boobu ak léegi ngay bëri sa ren gisuñu la. Lan moo ko waral?
Waaw, mënul ñàkk. Ren moom nu mu demee ku ne xam na ko aussi, parce que du man dong, ah, ay mbër yu mag, champion yoo xamante ni ñu ngi fii ren dañoo année blanche, te année blanche tey dama naan warul sax seen diggante ak ci làmb. Ay Siteu, ay Ama Baldé, ay Tapha Tine, ñooñu ñëpp ay mbër yu mag lañ yoo xamante ni lu mu néew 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 war na leen gis sax bëre benn combat la. Dama naan dama jàpp man élection yi ñoo tax lu bëri antuwul ci kii bi làmb ji.
Waaw, mais am na ñoo xamante ne jiñ nañ leen ko yéen, parce que da ngeen di laaj ay cachet yu cher.
Waaw, parce que cachet cher moom pour man du débat, parce que nit moom dem naa toog ak moom mu laaj ma moo gën ay dégg naa, parce que am na yoo xamante ni moom amul solo. Dama yàpp ni nit moom boo ko soxlaa ngeen waxtaan, parce que tamit nga bañ a xool kase nit ki lu beex lu cher ba tax na yow tamit nga xool li la arrangé nga di ko def. Kon moom yaakaar naa war na xool li ko arrangé di ko wax, te làmb du kàddu ay dégg naa, dañuy toog ñu waxtaan, ñu trouver solution, loolu dong la.
Saison bi ñu ngi la doon démarché, am na wala amul? Démarché nañ la.
Bii nii nii waaw.
Yow ak kan ak kan la ci wax?
Papa Sow lañ ma doon wax, benn yoon lañ ma wax Yékini Junior.
Tapha Tine.
Tapha Tine mos nañ ma ko wax, waaw.
Sa combat ak Papa Sow lu ko yàq?
Defe naa ci moom la boobu sax moo gënoon, boobu gënoon yàgg, parce que boobu Thialis moo ko bëggoon tëgg ba combat bi avant, parce que moom boobu noonu defe naa bu taxawoon kon heure bi pare nañu bu yàgg.
Mais lan moo tax nga ne ci yàqu sa ko jubóo woon nga ak promoteur?
Ñun jëboon nañ ci lépp, moom ci moom la yàqu, parce que moom moo moom problème. Dégg naa waa Fass, Pape Thialis woo ko, bu ko waxee lii tey bu subaa moom ak beneen fe Pape Thialis ba mu ko woowee, yenn saa yi version yi du doon lu méngoo quoi, mais ak chaque fois dinaa ko damay waxtaan ak waa Fass ba pare, waaw, ma jàpp ni kon ci côté am la.
Mais nekkul woon problème xaalis, nekkul woon problème bañ a bëre ak yow?
Non, Pape Thialis moom defe naa xaalis moom boole ko kenn ci làmbam, wax dëgg Yàlla.
Sa Yékini Junior, ban promoteur moo doon wax seen combat?
Non, wax dëgg Yàlla mënu maa wax tur bi, mais war na ma benn yoon na ma sama combat Yékini Junior, ma ne ko waa ok d'accord, ma ne ko waaye man de du ma wax, du ma waxaale combat ci téléphone, mais boobu laa gëj a dégg.
Yékini Junior ak saa dafa mel na nga koy moytu.
Nu ma koy moytu?
Ah, seetaan nga ko, nee na foo leen tirante yéen ñaar yéen depuis 2012 bi ngeen raagee ba léegi leen doon koy moytu.
Man raag bi maa ngi koy dégg mu ciy wax loo xamante ni man ay ree sax damay jàpp.
Moom raaguñu de, biteel la jël dañ ko sànni. Wallaay lazim nag ak jàmm ak yàlla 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 na ma safara jël àddiya laay wax. Biteel la yoroon doon ko sànni, maa nangu biteel bi ci loxoom dóor ko ko ci bopp mu toj. Maa ngi moom suñu xeex loolu kese la te loolu du xeex. Wallaay lazim laa la wax. Bu la neexee nga xoolaat kii bi, bopp bi dafa toj, man maa toj bopp bi.
Lan moo tax boobu ba léegi seen combat mënul taxaw te seen combat amateur yi tamit dañ koy laaj comme ni ñuy laajee sa combat?
Xeex boobu du Yékini Junior du Sa Thiès moo taxoon, Balla Gaye ak Yékini moo taxoon xeex bi. Gis nga làmb du yaa koy tëggal sa bopp, am nga sa droit bëgg-bëgg naan ay damay tirage, moom moo tirage boppam, moom mooy génne boppam. Non, man jàpp ma ne amateur moo génne, dama ne chaque fois moom mooy waxi tirage, moom mooy waxi génn, man maa ko gën a pare pour bëre ak moom. Mais nag ku bëri wax néew jëf. Maa ko gën a physique fop te maa ko gën a taxaw ci entraînement, mais dama ne wax ju bëri gi man moo ko jarul. Ñi demoon Espagne ba ñuy gis nga ni mu demee, man Espagne fekkuma, wax dëgg yàlla fu ma bëgg a dem ci réew mën naa faa dem, waaye le reste ni moom foo mën a dem it fii ngay dellu si. Voilà. Dégg li ma la la ma ji di dajloo, wallaay lazim faalewu ma ki dem États-Unis, faalewu ma ki dem feneen ak feneen. Man sama bopp laa xam, sama bopp laa gëm, maa gën a féete xale. Doole ji moo mën a am mënu ko am, physique bi moo mën a am moom mënu ko am. Xiifantewuñu, yàlla xam nañu xiifantewuma. Man bëreeg moom ak bëreeg keneen laa yemale. Man ci làmb laa nekk, moom a gën a féete mag bu néew ak ñàkk néew ko man aw ma leen lu may war a yàkkam ci sama àdduna. Man moom dëgg yàlla moom ñu mën a xeex dëgg xeexuñu sa yàlla xam na ko. Làmb ji xeexkat dëgg la fi ne, dóorkat yi rek fa ñooy duma xeexkat yi. Loolu daal laa la mën a seede. Waaw d'accord, mais dama ne dóorkat la xeex la kat man luy sa intéressé wu ma. Waaye de toute façon dama ne ko bu amee promoteur bi taxaw fay ma li ko jar man mu bëre ak moom. Point final. Na ko buy wër kii moom kii moytu na ko xooli feneen. Su bëggee combat bi taxaw xëy na moom ambiance am la, waaye na ko tirage moom bu dee man la ci daj daj na ma si baab.
Papa Sow sax li mu mujj wax mooy nga wuti ji promoteur, boo wutee promoteur mu
Papa Sow na ko man dama koy delloo yóbbante bi, soxlaa maa wëri promoteur ndax man dañ may wër. Wëruma kenn ci àdduna. Li ma dese ëpp na 10 ans, ëpp na leneen ak leneen.
Tapha Tine li ko Balla Gaye defoon 2013 moo tax nga bëgg a lekk avance am.
Non, parce que dama jàpp ni moom li ñu koy moytu fu bëri loolu moo taxoon, mais comme ñu ngi doon dox combat mook Ama, yàlla na ko yàlla sotti.
Boo bëree moom mbaa pare nga pour raag.
Man kay da nga ne bëre dóor kay man moom laay def.
Taxaw xeex dana ko def.
Moo tax ma ne la bëre dóor lañ wax.
Boo laajee Elton mu ne la da nga xeex. Guy gi mu ko jëlee nee na Tapha Tine ku bëre ak moom dootoo jeex.
Waaw noonu la, parce que tamit loolu dara. Balla Gaye daan na ko, Lac de Guiers daan na ko, mu daan fi Elton daan Guy gi. Mais Elton moom ko xam ku ne gis nga ne moom it combat bi li mu ci daj jël na ku taxul mu daanu. Elton moom da ngay dóor ba suba mais dóor yëngalu ko. Waaw dégg ma la, boo ko bàyyiwoon fii ba suba yàlla xam ne da nga koy dóoraat doo daan. Elton daan na ngi noonu moom.
Ku yooyu mën nga koo dégg.
Ku ne mën na koo dékku ci àdduna. Boo amee fulla nag am fit, daa yow mënoo ko, bu yow wax nga mën, mais man mii bëri woon jàpp naa ne war naa ko mën a dëkku.
Mën nga dégg ay ku Tapha Tine ay.
War naa ko mën a dëkku, mais est-ce que man li Elton taxaw di ko def man loolu du ma ko def, xalaatuma ko.
Bu dul loolu est-ce que ñooñu rek ñoo nekk say adversaire?
Non, suma adversaire moom lañu koy wax naa ko waxati ko, bëri nañu ah, bëri nañu parce que tamit ay ñoom ama neex ci làmb lañ bokk, waxoon naa ko waxati ko. Ay ñeneen Siteu ñoom ñëpp ci ñu ñëpp ñun dañoo bokk benn relation bu ñu nekk.
Garga Mbossé.
Garga Mbossé ñoom ñëpp.
Nee na wax nañ ne sa combat ak Lac Rose moom lañ njëkk a démarché yow ak moom. Sa combat ak Nees, sa combat ak Siteu, lim na quatre combats yoo xamante ni moom la promoteur yi ko seet si, mais yow da nga tegg jël ñeneen.
Wallaay kàcc rek ko jàpp, wallaay lazim ci tere lay waxee. Garga moom ku ma bett la ndax Garga laa ku ma bett la, mais waxi kàcc dong la fay wax.
Ajal micro bi.
Man sama combat ak Nees ba muy taxaw li may wax ni promoteur mën na maa doy seede. Caalis moo ma woo fekk ma ci benn yoon. Fan nga non astafurlah dama demoon Dakar Sacré-Cœur daje fa ak Birane Ndour. Birane Ndour woo ma ñu waxtaan. Mënuma sa combat ak Nees lañ bëgg.
Ma ne ko waa d'accord. Ba ñu xëyee 2 jours la ma kii woo, kii Sarr. Ci waxtaan bi ñu waxtaan ba may génn ci la récupéré sama avance. Waaw, mu ne sama combat ak Jordan, sama combat Jordan, sama yaay dafa jóge màkk. Salle bi ci kaw comme bii, ci jour boobu la combat bi taxaw. Te Gaston mi ko taxawal ba muy ñëw, ñëw foo ngi taxawal combat, dafa ñëwoon pour ziar sama yaay, ñëw fi gis ma ñu waxtaan, mënu ma Jordan de jóge na ci fu bu neex. Ma ne ko waa loolu dëgg la, bëgg nga ko wala ndax pare nga? Ma ne ko waa pare naa. Te ay kap sa laa ko jàppee, lii laa lay fay la ma wax. Ñu jël mu bindal ma sec bi tegal ma ko fi. Nu mu tudd Lac Rose, Pape Abdou Fall moo dox combat bi, laaj ko ndax moom mos naa woo naa koy Pape man de Pape Abdou Fall mosuma woo naa ma sa combat Garga. Waaw, loolu wax la moom kay nee na kon dama ko dévier, mais bu mu taxaw ne moom dañoo dox suñu combat, kan moo dox suñu combat? Sama combat Siteu man ba muy dox, man waxi combat bi sax taxuma woon dem, parce que maa ngi woon France ci programme mu Aline Petit Mbaye bi, fa lañ nekkoon. Combat bi muy taxaw gis nga bëri coow après, sam papa moo ko jël, te sam papa bu nga koy jël moom lañ ko waxoon, mais man sama jëm bopp boobu pare pare woon sax pour bëre ma Siteu bi woon. Waaw, pare nañ moom. Bokkuñu saal de, bokkuñu saal moom, bokkuñu saal. Dama wax dëgg te yàlla tax, man fii laa dëkk. Voilà, dañoo bokk saal bi mais ma ne fii laa dëkk man. Saal bi ba muy bees maa fi njëkk a dugg. Est-ce que dégg nga ma? Bu dàq jee maa koy dàq, mais dama koy réservoir bàyyi ko mu entraîné. Waaw, ma dem ci ji, waaye weekend bi it fa laay nekk de. Dëgg yàlla. Non, man du ma mbër boo xamante ni damay nekk fi di am di ko jafe-jafe ak solo amu solo. Loolu moom am problème moom, loolu am problème. Moussa Ndoye, ah, ba tey mën na bokk ci raam bi. Waaw, loolu dëgg la, ndax fi mu jógee la dina gën a bëgg, dina gën a bëggam. Dëgg la, fu mu génnee moo tax wala ci fu mu jógee, mais garaaw na ko làmbam jeexul. Man de xam naa bu desee ci man dong dinaa ko suul foofu ci saako yi te dara jaru ko fi. Dama ko ci suul rek dootul génn te dara jaru ko nag, yaa ma gën a xam.
Léegi wax nga sànq Lac de Guiers 2, yéen a nekk di entraîné. Ci lan la nekk instant bi doole? Lac 2 am na doole. Bokk bi mu doon am wala Lac 2 ba léegi pare ko combat bi nag le 13 juillet la.
Wala légime tey tele lay waxee, guddiñ toll ëpp doole. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Mosul am doole.
Non, daf xam nga liggéeykat moom kenn du ko ne day néew doole. Moom bu amee combat, bu amul combat day entraîné, mais yàlla xam na ni guddi yuñ toll la ëpp doole kanam meloon. Te it wax moom ñiy wedd dinañ ci am, ñi gëm dinañ ci am, mais nañ bàyyi ci kanam, soreetul aussi dina simee ko stade, di ngeen gis Lac de Guiers, mais ba woon ak lii dina am différence.
Mais keroog gis nga ko mu sumee ko, gis nga adversaire bi mu sumee ko sportif bi mbër bu ñu ko xool rek xam ne kii am na doole wala amul doole, donte ñoom ñaar.
Est-ce que xam nga simeeku na benn nit ñëw na ma waxal Lac de Guiers mu wàññi poids, ma ne ko yàlla xam ne moonte daa wàññi poids. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
2 jours lañ ci teg adversaire bi sumeeku de.
Déggoo li ma la wax, dama ne la moom laa ba mu simeekoo, wallaahi lazim nit moo ñëw ba ci man ne ma waxal Lac de Guiers mu wàññi poids, ma ne ko Lac de Guiers li mu wàññi ci poids su ma la ko waxee doo ko gëm, ndax da fekk ni fi muy entraîné moo mel noonu, ji dafa naturel.
Moog la moog Boy Niang instant ko ëpp doole.
Jàpp naa Lac de Guiers ko ëpp doole, jàpp naa Lac de Guiers ko ëpp doole. Dëgg yàlla Boy Niang sàcc ko doole yomb na, waaw, sàcc ko doole yomb na.
Kon doole daanul Boy Niang.
Si doole mun naa daan Boy Niang, mais Lac de Guiers bul fàtte ni chaque jour ñu ne mënul bëri, waaye nag ban mbër nga gis mu daan ko ci bëri?
Mais Boy Niang mi muy bëreel dañuy yow yaa gën a tëgg Lac de Guiers.
Waaw, mais xam nga loolu ci dara na xam la moo tax la may bañ la ma daloon ci moom moo dal ko ci Lac de Guiers. Loolu dong laa lay dénk. Non, foofu laa yem ba yëfi weesu, peut-être après naa la leeral lu ci biir, mais Lac de Guiers moom wëral ci Sénégal ban mbër moo ko defet néew na. Mbëri bërikat yëpp bu ñëwee di bëre ak ñoom duñ ko ci daan.
Déet, yéen ñëpp toll.
Non, dama ne xam nga moom tey, non, man doxuma ma ak moom, dama ne mbëri bërikat yi mu bëreel laa wax.
Ñëpp dañ ñëwoon bu ñëwee dañ koy faaxee, te ba ñëwee kenn mënu ko cee daan, xanaa nga sàcc ko. Kan la? Non, waxuma ki muy xam nga ki muy bëre bëre guñ ñoom ñaar, mais ki mu jot a ñi mu jot a laal laa la wax. Eumeu Sène moo gën a tëx, moo gën a fatt ci bëri. Ñaata yoon lañ bëri? Deux fois mu daan ko benn, te lim ko daan ñi ngi naan ndax set naam setul, donte ko dëgg la daan na ko, mais kenn du ko daan ci ay jël yoo xamante ni noonu. Loolu dëgg la, waaye la dëgg ku tër la, ku naqaree daan la. Yàlla ko Yàlla suñu borom may ndam nag. Waaw, amin. Ñun ñëpp loolu lay ñaan Yàlla aussi, parce que ñëpp ñëpp a ngi ci ginnaawam. Waaw, ñëpp a ngi ci ginnaawam, parce que moom bu gëmmee sax gisul moom mooy loolu. Waaw, loolu moom problème am la, man sama yoon newu ci ay kàddum yooyu, man yooyu intéressé wu ma wax dëgg Yàlla. Ay sot boo ñaa yëpp intéressé wuñu, Lac de Guiers am ndam moo ñu intéressé suñu mouvement ñun. Gëm naa ko waaw. Awma lenn lu ma ko ci moytuloo. Non, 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 non. Patam patam yëpp bokkul. Man duma Lac de Guiers, Lac de Guiers du man. Man xel mi Lac de Guiers amoon ba di ko tooglee di ko bëri, su ma ko doon am suy ba suba damay ragal sama bëri di gën a yéex. Mais man moom patam patam boobu ci la am sama 13 victoire.
Mais lii daan Boy Niang, est-ce que Sa Thiès xam na ko?
Ñëpp xam nañ ko. Ma ne lépp xam nañ ko. Du benn bëri Boy Niang boo xamante ni ña mbër géejaay fi manqué na fi. Non, non, wax dëgg Yàlla. Fii moom bu ñu sampee ne ñun ñëpp géejawaay dañoo waayoowaat def nañ daan def, chaque année puis mën nañ ko jëlaat. Waa ren di gisagund. Waaw, alhamdulilah, Yàlla na continuer, Yàlla na continuer te gëm nañ dinañ continuer. Ma ne Yàlla na continuer te gëm nañ dinañ continuer. Yàlla rek a yor ndam fii, càppacoli newu fi, Yàlla rek ay càppacoli.
Yow nee na la woon bu jeexee jeex na, ñu duggaat ni ci roxo ci roxo.
Waaw, kooku moom xaw ma ci rox ci rox mu doon.
Ñu xaar ba le 13 rek.
War ñu xaar.
Ba le 13.
Voilà, moo ëpp solo.
Looy tàggatoo?
Di santaat Yàlla bu baax, di profité aussi di wax ni liñ fi wax te méngoowul bëgg-bëgg nit ñi, di xam ne njuumte rek la, di baalu ñëpp ak di gërëm sama gaay yi may àndal, Badara Badaa ngi nii toog aussi, doom ndeyam, di gërëm Jibilo, di gërëm Aatu, ndax moom tamit grand bu baax la ak Sayer, ndax chaque fois danaa ma du ma la may xaalis, du ma la may dara, mi Aatu danaa ma dama lay fayal saal ngay entraîné. Di gërëm Njaga, di gërëm ji olympique ak waa olympique ñëpp, di gërëm suma yaay bu baax a baax a baax, di ko baalu àq, parce que diggante ndey ak doom ku nekk sa coono gi ñu ci daj avant fii, rawatina ñi ñuy dund daa métti ci côté. Di ñaanal suma papa, Yàlla may ko jàmm, may ko wér, di ko baalu àq, di baalu àq famille bi yëpp, rawatina Sénégal. Di wax sëñ Abdou Karim aussi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ak mboolem jullit, mboolem tarixa bu fi nit ñi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla dimbale, sàmm ko. Di wax ni murit geeg tijaan geeg xaadir geeg laayeen bi ñëpp benn lañu. Dëgg Yàlla, ñun Yàlla rek a ñu ñor. Sëñ Tuubaa suñu sëriñ la, Alaaji Maalik suñu sëriñ la, Baay Ñas suñu sëriñ la, Baay Isaa Laay, ñoom ñëpp ba ca Yoof ñëpp benn lañu. Jàmm daal lu dëgg Yàlla ci la lépp xaj. Di gërëm ñëpp, di gërëm sama soxna ak suñu njaboot yi fi nekk. Buri moo xamaguñ nag l'instant ni moom sama victoire bi ci kanam mooy suma ñaareel. L'instant ni moom laa man jullit laa, yaa ma gën a xam.